Moom it biñ ko jiiñee.
Waaw. Day ragal gàcce famille.
Biñ ko jiiñee ci weer yooyu la profité dem takki jabar
Gis nga, waaw, pour fay coow li.
pour fay coow li.
Ah, baax na.
Lu compliqué la.
Xam nga lu tax?
Les waxulan ca.
Xoola, non non non, ma ne la am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci télé.
Transitivité la, loolu
Les waxul.
D'une relation.
transitivité la, transitivité la d'une relation, mantu.
Waaw.
Boobu laay bañ a dégg, oustaz.
Loolu A est en relation avec B, B est en relation avec C.
Waaw. Walay dëgg la.
Mantu, loolu transitivité pire la. Xam nga transit la, ah mantu.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Mooy xoolal bi moo camion ñoo yem.
Oustaz, dama koo bëgg.
Parce que waajee day daw gàccee famille yëgal ko.
Walay dëgg la. Dëgg la.
Waaw, waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kële ndeyam nanguwul parce que waajale li tax yaayam nanguwul, seetlu lu bari li ma lay wax. Góor boo gis yaayam jël sañ-sañ ci moom, xamal ne day jàpp ni ke benn yambar la rek. Yaa ji participer ci dundam.
Waaw.
Parce que danaan ndaw si sama doom, xam nga léeg-léeg di nga xool sa doom ni sama doom jubadiwul nii, wala nga xool apparence su jigéen ni ndaw si est-ce que du dafa bari pexe, taf ko sama doom. Léegi bu boobaa yaa xale bu góor bi dootul guerre guerre bi, mais yaa ji mooy taxaw taxawaay doom ji ni lii du fi amee. Du fi amee pour ñaar, mooy du fi amee ndax sama doom kii xaw ma kan la, li tax mu dëng ba sama doom nar cee dugg, du ma ko nangu. Beneen bi ci des mooy mën naa xool apparence su doomam ni sama doom xam naa ni ay na yéwén waxtaan na ak doomam, parce que mère yi duñ dof. Am na mère yoo xam ne man ak ñoo yow dañ lay woon ni la kañ ngeen jaxasoo yéen ñaar, kañ nga ni yàggul, defagul weer, ñu natt weer yi.
Waaw waaw.
Xoolal bu dee février la ñu xool mars, avril wala juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, ndaw si am doom, ñu ne la du yow.
Waaw.
Waaw waaw.
Est-ce que xam nga li ma la day nekk yaaju yeewu, dañuy
Waaw. Est-ce que xam nga ne mag ñi dañuy compter?
Dañuy compter ak ñu ko man.
compter, dañ lay woo. Dañ lay woo ni la ah diw.
Góor ñi moom duñ jàppal solo loolu.
Waaw kay,
Déedéet.
Mais yaay yi dañuy compter. Xale jigéen nañ jël, nañ bàyyi xel loolu aussi.
déggoo ma ne la moom yaaju waaji li tax yaaji bañ nekk ne mën naa bañ a nekk yaayu innocente ni la kaay toogal, ndaw si kañ nga ko xam bañ xamante yàgg na, kañ ngeen tëdd yéen ñaar, waaw kañ nga ko gëj a gis, kañ nga ko gëj a dégg, ah moom kat nangam, nan nga ko joxee, nan la la joxee boppam.
Waaw kay. Kañ ngeen séq? Waaw. Dëgg la. Waaw.
Proposition ñaar, yow ku góor ki nga proposé wala ah déedéet moom kay daa jéeg ba caag yaay di raay sama tànk ak yooyu mun la taxawal.
Mais nag am na góor ñoo xam ne bu ñu tëddee ba pare dañuy dem ci calendrier ba marqué.
Moom laa lay wax.
Ah?
Góor ñaa ngi marqué calendrier yi de.
Waaw laay laa man
Léegi nag koo marqué rek doo ko takk.
En Cuun
la xoolal
Cuun Cuun, koo marqué
ah, demal ci calendrier yi.
gaañu dafa ñu ne Cuun moo yaayu ndaw si yaayu waaj.
doo ko takk. Cuun, koo marqué doo ko takk. Ndax koo marqué jàpp nga ne yaa ngi ko bokk ak ñeneen, wóolu woo ko. Nañ waxante dëgg rek, Faal.
Ah waaw kay yaa ngi ñëw
Calendrier yi nga gis ñu am ay plus.
Faal,
ay pilis ak ay moyens yi
Da nga am anniversaire la.
Faal, nañ waxante dëgg rek.
bàyyi rek
Da nga am gars yi ñoo marqué ay anniversaire.
kon de rek nga ah
Du ay anniversaire de.
Dinaa bàyyi xel marqué yi.
dëgg la big
Xoolal marqué yi, du ay anniversaire.
Jàngal jàngal.
bleu yi wala big rouge yi foo gis piic piic
Ah, du ay anniversaire de.
Njaga nag jàngal nga ma astuce bu bees.
bu sew mantu dëgg la de
Ah, maa la wax loolu.
Kon dañuy marqué calendrier yi.
Dañuy dem ci calendrier def plus.
laa ilaa xoolal pilis la ñuy def wala moyen
Mel dañuy def plus. Soo rombee da ngay ni gàmmu Mouhamed Mbaye
Su ma demee sama kër, néegu xale yu góor yi laay njëkk a dugg.
ba ay waay
Su ma
la ñu date wala anniversaire.
wa fekk yow
demee dugg nekk ñoom maam Seydou ak Libaas ba xam am nañ
Demal xool.
mais mantu yaay ju yeewu waa ji lu tax yaayam sañ-sañu jël baare sëy bi ni du am muy benn ñaar ñoo am mooy kële yaayam nit ku yeewu la, kële famille bi mu bokk mu ngi moytu ñu naan ko nangam def nga ko fi.
calendrier ñoom Libaas ak Babacar. Dëgg rek nga wax, oustaz.
Parce que lu tax mooy li tax mu daw takki soxna mooy tey bu takkee soxna parce que am na keneen ku mu bëggoon. Xam nga góor ñi dañu am ku ñu bëgg téye ne am ndaw soo xamante ne dañ ko réservé parce que lenn bu ñu sentiree mbégte dem ci moom, mais waa ji njort na ni sama xalaat bu ëmb bee déclenché mu perte ki mu bëgg.
Dëgg la.
Loolu it mi ngi ci.
Merci beaucoup.
Est-ce que xam nga li ma la bu ëmb bi déclenché day perte ki mu bëgg.
Dëgg la.
Léegi da koy jaral teel a daw takk ki mu bëgg ba pare négocier. Yàggul yàggul lii man maa ko bañoon jàllale tem mais yàggul benn waay.
Loolu it am na. Loolu it am na.
Waaw
Am na waaw.
Dañuy am seen titulaire nële.
Waaw.
Làq ko, duñ ko laal, duñ ko jege.
mais lu tax mu gaaw takk,
Déedéet.
Ut seen remplaçant la def ak moom naka sudul noonu.
lu tax mu gaaw takk,
Yaa ngi dégg foofu it, oustaz, lu
Waaw.
lu
am solo la.
Parce que li tax
tax mu gaaw
Ji
mu takk mooy am na lu mu dencoon.
takk. Waaw kay ah njaga
da ngeen war a déglu daal jigéen ñi nga ngeen yeewu. Faal, dañoo war a déglu.
Wallaay wax na dëgg.
maga
Wallaay dëgg la. Demal oustaz.
Aha, ayca oustaz.
man léegi problème bi mooy takk na. Bu takkee tey xëy na gis nga seetlul njaga li ëpp li ma leex li ëpp ci jamono saa yoo ëmbalee jigéen bañ lépp Yàlla dalay natt pour nga am doom du yomb. Xoola ka nga bañoon ëllëg day doxi moom ngay nangu ci.
Waaw.
Parce que xam nga lu tax mooy Yàlla dafa nekk buur boo xamante ne fa inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du jubal pexe warkat. Daf ko wax ci alquran fa inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin, Yàlla du sànk jëfu nit ku def lu baax.
Il est juste. Il est juste. Il est juste.
Dëgg la.
Léegi juste da ngay ëmbal jigéen bañ ko dem takk keneen, Yàlla def kooku du am doom. Ngay dox ba ci yàgg ngay dajeeg sa doom nga ni du moom, du moom mooy nga nduroo ak sa doom ba fu ngeen daje sa fit ni tëf te par flèche ngeen di rombante yéen ñaar.
Waaw.
Benn dina ànd ak nit ko mënta wax ni kii sama doom la. Après dootoo bëggati ci sa sëy dara, mooy sa doom ngay Yàlla moo lay natt dootoo ci am sago.
Wallaay.
Mantu li nga souffrir loo ku jigéen ki la la sa doom di souffrir loo
Mantu.
Dëgg la.
kamaatu diinu li nga leble tu daanu lan lay fay.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag par force mu dem a jéem di jéem a dem lijjanti doomam. Léegi est-ce que xam nga ni fi muy lijjantee doomam par force sëy bële de basam moom day grillé, day commencer di am problème.
Wallaay. Yàlla lu mu def am do. Démb damaa tëdd ci guddi gi, may xalaat ci kaa bi ba si yàgg ma ne seetlu, dama seetlu dara, dama ko xalaat sama xel nii rek, ma ne bari na ci doom yoo xam ne jigéen ñoo xam ne dañ leen di wan loolor.
Ah
Yaa ngi dégg?
Ñu nekk juróomi jigéen ci koñ bi. Faal ñett ñi dañoo am nekk ci buum. Ñaar ñi dañ leen wan looloor. En général ñi nga xam ne ñoo nekk ci buum ñoo egg ba terme perdre goro, perdre bébé bi.
Waaw.
Mais da ngay seet lu bëri ñu ñu ëmbal.
Dëgg la.
Doom yi day juddu ak bakken te day dund.
Day juddu.
Ba pare moo xamal
Juddu ak bakken, dund ba ñëpp xam ne nag Dund ba xam ñëpp xam
Wér, ànd ak wér.
Wax nga ko, loolu laa bëggoon.
ne nag doom ji doomu njaaloo la. Suy faatu mu door a faatu.
Doom ja du xam pédiatrie.
Yaa waaw kay yaa ngi dégg.
Waaye doom ja du xam coono.
Doom ja du xam pédiatrie.
Waaw kay, léegi nag Yàlla daf ci jublu ci ne yow li nga def faw nit ñi xam ne lii la.
Biir baa koy yëg.
Yàlla la.
Ah, xam nga bu doon dafa juddu faatu, mën nga dem ba màgget ñu ne diw kat mës na fi am doomu njaaloo, waaye ba mu juddoo dafa faatu.
Mantu.
Mais Yàlla da koy teg ni ñu koy gis ni xanaa xamu leen ni diw doomu njaaloo la.
Mantu, xool nga xale bii.
Mu sotti.
Waaw.
Xool nga xale bii.
Waaw.
Mantu, xale boobu xool nga ko de.
Xool naa ko.
Gis nga ko bu baax.
Gis naa ko, waaw.
Waaw.
Xale bii nga xam ne moom laa la woon léegi. Dañ koo baay bi, dañ koo jiiñ baay bi, baay bi bañ.
Waaw.
Baay bi nag doon ko ñu xam.
Dégg nga.
Ñun.
Ñun ñëpp.
Waaw, mbaa du bàyyi jamono.
Mantu, biñ ko jiiñee baay bi, baay bi bañ. Yàlla def xale bi juddu nduroog baay bi.
Par force njaga.
Ba réew mépp xam ne daa nduroog baay bi.
Ay noppak.
Lépp la nduroog baay bi.
Ay yéen ak. Cuukeel ak lépp.
Xoolaatal xale bi.
Xale baa ngi ni, gis naa ko.
Ah, xoolal ak kii, nduroowuñu.
Ah, mooy yéen.
Ah, mu ngi noonu. Aaya baa ngi daanu na.
Xanaa jommi Mantu, li ñu xam daa bari, dañoo bari sutura.
Baax na.
Xoolal.
Nduroowuñu.
Mantu Njaga, moytu la xuloog njaga.
Benn lañu.
Photo yi de bu génnee dëkk bi.
Adduna de du génn.
Mooy dégg man
Bu génnee àdduna toj.
Yaa ngi dégg li mooy li may wax nii.
Xool, dañoo nduróo. Mantu, gis nga
Yàlla da leen di juddul ak bakkan, wéral leen.
Photocopie papa ji la yor.
Benn lañ.
Waaw, Yàlla bu reetaan ñoom ñaar.
Day jigéen muy góor rek.
Ñu jiiñ ko baay bi, baay bi bañ.
Waaw, léegi nag mooy li ma la wax, Yàlla njaga. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna xulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Yàlla nee na boo doon financé àdduna ak li ci biiram pour nit ñi tàppoo am cofeel, da ngay sonal sa bopp. Cofeel fi mu ne man Yàlla maa ko xam. Yàlla mooy jëli cofeel gi ca bàyyi ba rof ko ci doom ji.
Oh.
Ngay gis doom ji mantu te xam nga lu garaaw, da ngay dawal sa oto dajeeg moom muy jàngi odo saagam nit tee ci loxoom, nga xool ni du moom, ngeen duroo yéen ñaar, dootoo nga ñàkk sago ci moom. Par force yaa ji Yàlla wëlbati xolam mu bëgg beneen góor pour parce que jigéen fi mu lay bëggee njaga, faiblesse bi ne ci moom du mën a concurrence ak yow ci ay parole.
Vrai, dëgg la.
Mais bu demee ba jekku benn toog ba toog toogaay bu dëgër, ci la lay commencé ñeme. Ngay wax ay kàddu mu lay toon, nga naan ko yow kañ nga mel ni mun la hé nekkal nit laa la wax du ma sa xam nga li ma la wax. Parole yi muy indi daf lay bett, loolu moo lay njëkk a stressé. Parce que wax naa la sànq ne la Yàlla du sànq jëfu nit ku def lu baax, man du ko def.
Mohamed. Mouhamed.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amin.
Gis nga ñun ñi fukki nit xam, ñu ci bari seen doom yaa ngi ci àll bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Photo bii ma la woon démb lañ ma ko yónnee.
Gis nga de, ay lii buñ na ko war daaj ci.
Ah, bu ñu ko dajj ci àdduna bi.
Yàlla bu mu mës a
Àdduna bi.